Recevoir ci plateau bi mu Mohamed Niang bu Sëñ Saliou. Albumam bi mu génnee di Ndongo Daara, premier woy bi Nabi la ko jagleel. Album bi mi ngi ko génnee le 12 octobre, waaye nag da koy ngénte le 20 fii nii ci Petit Théâtre. Mohamed, bienvenue ci plateau Yeewu Leen bi.
Maa ngi lay siyaare bu baax.
Delloo ziar.
Di nuyu ñi ci plateau bi ñëpp.
Fay nañ la.
Di nuyu sama nijaay.
Maa ngi laa fay ñoom.
Di kontaan lool ci invitation bi.
Alors Mohamed Niang bu Serigne Saliou, tur bi parce que da nga fa da nga bëgg Serigne Saliou, da nga jébalu woon ci moom. Luy sa histoire ak Serigne Saliou ba nga dàkkantal ko sa bopp?
Waaw, loolu de dina ma neex lool, ndax ku ne xam na ne album bi Ndongo Daara laa ko tudd. Waaye ndongo daara dafa am ak ndongo tarbiya. Ndongo daara mooy ki ñuy yar ci njàngum alxuraan. Waaye ndongo tarbiya mooy ki ñuy yar ci yoonu Yàlla. Di ko tarbiya, di ko tarxiya, di ko tasfiya. Yar ko, boole ko société bi, yar ko ba mu yegg ci Yàlla, ba mu agsee mën a ànd ak ñëpp. Loolu mooy ndongo tarbiya.
D'accord.
Man nag ndongo tarbiya laa bu Serigne Saliou. Nekkoon fële ca xel ko. Serigne Saliou yar ma, ma nekk ca daara ji.
Ku baax yar na la.
Waaw, yàlla na kon tey bi mooy sama sixième album. Su ma koy def, ma delloo njukkal li nga xam ni ci laa jaar muy ndongo. Looloo moo waral ma tuddee album bi Ndongo Daara.
Alors Ndongo Daara, gis nañ ni que am na 10 titres. Nu ñuy jógee nekk taalibe Xelkom ba génne album, parcours bi nu muy demee?
Ah waaw, Serigne Saliou ku ne dégg na ko bi ñuy toog ci xilaafa gi. Waxam ji mu wax ne damaa fas yéene yeesal yoonu mu di sàkku ñu jox ma ndaw ñi ma def ci ñoom li Serigne Touba daan def ci mag.
Est-ce que
Leen yàlla ko sax ma barkeeloo.
Dëgg la.
Ma bokk ci ndaw ñi nga xam ne wuyu nañ ko ci wooteem boobu. Te ku ne xam na ni Serigne Saliou li mu def ci lislaam ci ndaw ñi, loolu xel mënu ko xayas, ndax boo xoolee Sénégal li fi ndaw yoo xam ne dañoo jàng alxuraan, mokkal alxuraan te wattu ko, booy xool ci daara yi Serigne Saliou la ëppee. Ndax Serigne Saliou 15 daara la def xel ko, te daara ji ne am na 400 dong, te ñi ci ëpp wàcce nañ kaamil ba wattu ko.
C'est
Waaw, loolu nag jëfam la joo xam ni doon gi mu doon Serigne Touba moo waral loolu.
D'accord.
Waaw, ba tax na du man rek, waaye bëri na ci ñoo xam ne Serigne Saliou moo leen yar. Tey jii ñi ngi def lu mel nii, ñii ay taalif, ñii ñi ngi yëngu ci leneen, bari na. Te loolu di wane rek li Serigne Touba waxoon.
Alors fësal liggéey boobu moo tax nga jël def 10 titres yi nga xam ne gis nañ ci Nabi, Soxna Faati Jaxate, Sagul, Serigne Cheikh Saliou, Muridila, ku am Serigne Saliou ci yéenam ba alhamdulilah, Mbaax Cissé ak ku sopp Serigne Saliou. Loolu yëpp a ngi ci album bi. Alors nga génnee ko le 12 octobre, wax ñu ngénte bi nu muy demee, parce que c'est vrai que boo juddoo une semaine après la ñuy ngénte. Nga fas yéene koo defee Petit Théâtre.
Waaw, ma fas yéene ko defee Petit Théâtre. Di remercier nag waa TFM bu baax, rawatina Bouba Ndour, jàpp na ci bu baax. Di gërëm it sama ménagère Omar Sow, nekk TFM religion, jàppale ma bu baax a baax a baax ak Bouba. Ñoo tax tey ba lii mën a am. Maa ngi gërëm it aussi Ibou Ndour, ndax moom it jàppale na ma ci bu baax a baax. Waaw, album bi mi ngi génn le 12 bi passé. Ñu war koo ngénte. Mel na ni daan naa génne ay album, waaye album bii dafa nekk album boo xam ne dafa marqué, ndax daa bëri ay histoire yu ci ne.
D'accord.
Loolu moo waral mosuma def caravane ci album, waaye album bi def nañ ci caravane.
Pour distribuer ko.
Waaw, pour ñëpp mën cee jot, ngir rek am solo gi mu am solo. Ndax li may wax ci li ngay wax léegi ci titre yi, boo liiree titre yi di nga xam ni album bi am na solo, te maa ngi sàkku Sénégal gépp ñu jënd ko te déglu ko. Waaw, ndax am na solo. May woo Sénégal gépp nag. Suba la 21h, maa ngi ñaan ñëpp ñëw Petit Théâtre, ndax bëgg nañoo wax ci histoire Soxna Faati Jaxate, digganteem ak Soxna Mariama Jaxate mi nga xam ne mooy way juru Sëñ Abdou Lahad, nga xam ni diggante boobu kéemaan da cee am.
Petit Théâtre.
Ndax Serigne Touba daa jël ñaar ñu bokk ndey ak baay.
Dagguma la, nañ jël tuuti ci son bi nga xamante ne moom nga ko jagleel pour ñi war a ñëw Petit Théâtre xam lan lañ fa nar a fekk si.
Cilmaxa ngay riir Doomi soxna Jeng si la libaasi Bamba ko sañ ma wax ci Yàlla feeñ na foofa njaxate.
Ba mu jógee géej dala woolu maam Cerno ne ko cer waril ma ndam li dala daw ba dugg Mbako.
Ñaari leer yi lee te di genn leer gi waral ki fi feeñ ba leeral jamono soxna Faati Jaxate Jaxate.
Ba mu jógee géej dala woolu maam Cerno ne ko cer waril ma ndam li dala daw ba dugg Mbako.
Ba muy ndaw la raw mokkal Alxuraan naka daw ci lu Yàlla bañ jàmbaar ji dimbali nga waa jamono.
Ba mu jógee géej dala woolu maam Cerno ne ko cer waril ma ndam li dala daw ba dugg Mbako.
Mosuloo di fay bori julli mbaa ak i kor na fi lay yandoo.
Ndeysaan, da nga tàbbi ci joor joor sele libaas mbaakol mbaakol bu mag boobule.
Lu mu wundu?
Tàbbi léegi ci maam Saliou mu baax mi. Ñi feeñ te def te def nii nga def. Ñi feeñul ñu ëpp. Ba pare nag couleur ko yar ak teggi. Bu ñuy tànn xale yi nga xam ne nii dëgg-dëgg ñoo sagal réew mi, dañ koy seet ci doom yooyu nga xam ne maam Saliou moo leen dëgg-dëgg moo leen encadré. Li mu encadré ci ay xale, ci ay ndaw yoo xam ne yi tey ku ci nekk ñii ñu ngi ci société yu mag yi, waaye daal ñu ngi koy teg ci yoon. Kooku daal mooy Saliou. Ah, dëgg-dëgg petit théâtre nag, képp koo xam ne kile yaa ngi ci réew mi war nga ci teew de.
Dëggantaan.
Ndax dëgg-dëgg benn bii rek jar na dem.
Benn bi rek jar na dem de, loolu laa bëgg a wax tonton Garmi. Man de benn bi ma jot a déglu daaneel na ma, xaw ma nag ñeneen ñi. Album bi ku ko bëgg a am gën a déglu son yi fii ak suba, naka lay def mu fekk si le petit théâtre?
Waaw, album bi ku ko bëgg a am mën nga dem Sandaga ci Omar Gadiaga. Mën nga dem it en face Cosaan. Mën nga woote ci 77 750 62 94.
D'accord.
Waaw, ku ko bëgg rek.
Fàttali ko waatal numéro bi.
77 750 62 94.
D'accord, pour am album bi. Sinon ku ñëw petit théâtre aussi dina ko am.
Théâtre it di nga am album bi.
D'accord, suba la à 21h, bu leen ko kenn nettali. Man moom maa ngi ci biir album bi, xam naa ne sama benn raqu Baye Fall laa koy may, muy Émile Ndiaye, moom laa koy may. Xam naa ne xolam dina ci sedd torop ndax li ma jot a déglu neex na. Ñu joxante rendez-vous ak Mohamed Niang suba incha allah petit théâtre à partir de 21h, bu ko kenn ute ndax li mu fay def lu nar a neex la. Jërëjëf, merci beaucoup dit
Di sant nag di gërëm ndax mënuma ñàkk, ndax am na ñoo xam dañuy nekk si ginnaaw dina jàppale. Di ko njëkkee nag ci suñu tailleur yi nga xam ne ñoo fi nekk, nga xam ni ku ne xam ne waaw, ku ne xam ne lii muy def dafa ànd ak sañse. Muy gërëm Baye Modou la ca Grand Dakar nga xam ne Waaw, moo def li war a def.
Moo la sañseel nii. Baye Modou li mu def baax bi mu nar a def petit théâtre dina fort.
Waaw, di sant bu baax Masseck Thiam. Waa fondation Kër Rassoul ñëpp suba mobilisé nañ war a ñëw ngir sargal bi ma sargal Seydina Mohamed ci nga xam ne bi mu njëkkee dégg morceau bi, alal ju bëri la jël jox ma ko. Bi ma ko joxee vraiment tiit. Waaw, loolu di dëggal rek sopp bi mu sopp yeneen bi.
Waaye loolu nag war nu jaaxal ndax mbirum càmbaayam su jàngkat yi masaana jóg dajaloo këram la ñuy dajaloo. Moo tax yaru ci diine am na solo, mooy tax ñi nga yar mën a tënku ci diine. Loolu mu def noonu daf ko doon ca bàyyam bu baax ba Alaaji Medoune Thiam. Su gooto masaana ñëw wala du sekk mari fanta lu mu am da leen koy jox.
Dëgg la.
Kon nag boobu bu juree meññee doom ju mel noonu mu tàbbuwaat ci diine dëgg daal donnu daal mooy tax dëgg-dëgg doonu dëgër. Mohamed.
Waaw, di sant Abdoulaye Say mi nga xam ne mooy doom ci Serigne Cheikh Say. Moom ba mu yëgee soxna Fatou Diakhaté moom terrain la ci def.
Ah, lii foor na di.
Daa ci def sëñ Abdou Khoudous Mbacké def ci 10 tonnes pour ciment.
Xamuñu yonent bi de.
Kër gi léegi mu egg de. Oto ñëw na wala?
Waaw, am naa oto. Ndax dëgg yàlla sama soxna si nga xam ne mooy sama ñaareel. Moom oto bi may dawal moom moo ma ko jox.
Mohamed. Ñoo dajoon ci jëppal. Booba riir mi bari na de. Lool. Waaye dafa am loo xam ne lii ñaari tàkk-tàkk la. Mën na doon tàkk-tàkk mbopp mbopp mi day dem. Du yàgg. Waaye boo ko tegee ci farata, teg ko ci sunna, teg ko ci jàng, teg ko ci xam-xam, couleur ko yar ak teggin ak yem fi nga war a yem, da ngay àgg. Dara du la mën a te àgg. Te moom nag fi nga ko te foofu nga ko teg. Seet na ma nag ay yoon yoon. Ma ne ko àdduna baax man xamoon naa ni daal dëgg-dëgg nii rek lii mujj.
Dëggantaan.
Non, xamoon naa day baax parce que dëgg-dëgg mag day toog di gis loo xam ne léegi kon day dëju fu mu daju du ko gis.
Dëgg la de tonton.
Nanaa gisul dara.
Yaa ñuy magal gisul dara te yow yaa ngi gis te yow gisoon nga album bu yàgg.
maa gis lu bëree
Buñ jógee fii nag petit théâtre.
Waaw.
Ñu ngi jëm ci bu mag.
Grand Théâtre. Loolu moom ñoo koy waajandoo ak yow.
Mooy sama troisième édition. Première fois bi ma koy def, Yàlla suturaal ma ba mën naa ne ma def entrée 10 000, 15 000, 20 000. Ba ci dañ ko doon jaayee 35 000.
Dëgg la.
Kenn amul photo.
Macha Allah.
Yàlla dimbali ma ci, suturaal ma ko, ndax Serigne Saliou la ñëpp bëgg. Waaw, moom mu ne ànd naa ak ñëpp. Dama fekk mukk lu Yàlla yaatal ma di ko xatal.
Dëgg la.
Kooku ñuy jullit ak ñu dul jullit ñëpp ko bëgg.
Dëgg la.
Moo waral man bu ma génnee album, nit ñi dañ koy yàkkamti. Album bi mu génnee 2 fan la def jeex. Barki Serigne Bamba.
Produirateur pour suba ñu lay fekk ci Grand Théâtre.
Damay def ndax.
En tout cas, merci, merci beaucoup ci fi nga ñëw ci plateau bi, waxtaanee ak ñun album bi, programme bi ngay def. Suba ñu fekk le Petit Théâtre, booy def Grand Théâtre ñu fettandoo ko ak yow.
Dinaa leen yéen ñëpp.
Ñun ñëpp a ngi ci biir. Merci beaucoup.